لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت لساني واهدي قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وخلقكم أول مرة وإليه ترجعون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam.
Seydina Abdullahi mu Seydina Isa Ruhullahi mu Seydina Limaamul Mahdillahi, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin waay.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Jàmbaari jooju, ndax moo nu organisé diine ji ba tey mu mën a yomb. Waaw, bu nu toogee ci jataay yi, waruñu di ko fàtte, war nañ di ko ñaanal. Toogaayam si suñu biir ngëneel la, toogaayam fële itam ngëneel la ci ñun.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Ndax xam nga lu tax? Jihaad bi ci baatin bu doon zaahiroo.
Ndeysaan.
Ni mu toogee woon nii ci ñun ca zaahir, mu ngi fii ci ñun ci baatin.
Billaahi, dëgg la.
Te bu Yàlla dégg doo umpale de. Bàyyi Laay dafa waxoon moo boroom a gën a yëg lu mu yëg yëgal ma man Limaam. Waaye mu boroom a gën a yëg lu mu yëg yëgal ko moom Seydina Abdoulaye.
Wallaahi.
Na ngeen boo xam ngeen dama naka waa ndax xam nga ma. Loo doon looy bind ci sama rapport dina wax loo xam ne di nga defoon ne yow ak Yàlla doo nga ko xam. Waaw, oote bi dafa sérieux de. Oote bi dafa sérieux de.
Dëgg la de.
Yow ku fi toog yaay def rapport yi. Dafa ne kon dañuy umpale, koo umpale nooy def rapport ci moom. Mënul nekk. Yàlla na fi yàgg si. Di ñaanal rakkam ju baax ja, Maam Ibrahima Sy. Ndeysaan, bu mu génnee àdduna, Seydina Abdoulaye dane: "Ah, sama jàmbaar ja daanu na."
Ndeysaan.
Muy Ousseynou, mu ne musul bëgg ku mu wax dara.
Wallaay dëgg.
Musul bëgg dara lu ma naqari. Doonoon sama jàmbaar, sama jàmbaar. Loolu histoire wane na ci lu bari.
Ndeysaan.
Fu bëggoon magam.
Wallaay dëgg la.
Fu bëggoon te lu mu def, ginnaaw xalifa bi ci ndigalam la ko def, te ci déggoo woon ak moom. Ibrahima Sy.
Ndeysaan.
Bu dee bii liñ nga fi ñaanal, Yàlla na ko sama borom nangu, def ko ay leer, sotti ko ko fu mu tëdd ca wetu baay.
Amiin waay, amiin waay. Amiin Alassane.
Ñaanal di ziar, ginnaaw bi nu ñaanalee Baay Abdoulaye, ñaanal ay rakam. Mun Maxtaar ibnu Seydina Mandione, Imam Bachir mu Seydina Babacar, ak ñun rakkam yi leen fi toogal nii. Man daal sama rakk yu baax yi, Seydi Imam Libaas, Imam Maxtaar, defe naa appel bi kontaan ngeen, gaa yi waxtaan nañu de.
Waaw waaw.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Complexe amatul.
Déedéet.
Amatul de.
Amatul de.
La ko wax.
Di nuyu itam, di ziar sunu rakk ci kër ga, Maam Alassane Seydina Ababacar, Yàlla dolli ko wér.
Amiin waay.
Nuyu njaboot gi fi toog yëpp. Seydi Ibrahim lim na leen kenn ku ne. Defe naa jarul ñu di ci jaaraat. Xanaa jukki Seydi Maam Libaas mi nga xam ne mbir mi moom la bi Yàlla dénk ginnaaw baayam. Moom Limaamu mi.
Dëgg la.
Mboolem li ci Ibrahima wax ba fay nii, day loo xam ne danga ci naan dul baaraam, ndax xam na nu Limaamu mooy kan. Ci mbaax geeg kersa di xarit yi ñëpp nag. Na Yàlla guddal sa fan.
Amiin waay.
Ak njaboot ak Maam Ibrahima Séni yëpp. Yal na Yàlla fayal nu leen. Bi nu nee bismillahi rahmaani rahim, moo jiitu rek. Tudd sell ak Yàlla. Zkurullaaha zikran kasiiran wa sabbihuuhu bukratan wa asiila. Jéggalu Yàlla, ndax guddi gi guddi njéggal la. Guddi gi Yàlla pare na pour jéggal jaamam yépp, ba mu des ñi koy bokkaale. Bokkaale moom Yàlla du ko ci. Am ñu noonoo ci biir l'islam, diggante jullit ak moroom. Ñu noonoo bëgg ñaan Yàlla njéggal ci guddi gi, Yàlla day nekk. Moo tax guddi la boo xam ne ni ñu daan def kori bu jëkkoon, bu weer wa feeñee, ku ne na sa borom baal ma, baal ma. Laay war na noo baalante àq. Wala sëñ Imam bi baal. Ah, war nañu baalante àq. Te mu dugg ci ñun. Bu nu baalante àq, astaxfirullah ja, Yàlla dina ko nangu. Bu ñu fi jógee set wecc ni suñu yére yu weex. Guddi gi guddi njéggal la. Ku ne ci xat-xat, boo ñaanee Yàlla mu génn la ci xat-xat ba. Guddi ñaan wërsëg la. Ndax Yàlla nga naan: ani ku bëgg ma wërsëgal la, ani ku bëgg ma jéggal la, ani ku bëgg ma génn ci ay xat ci guddi gi. Nee na Yàlla ñu tiim rek nga wax. Ci guddi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Iza kaanat laylatu nisfi min Sha'baan fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha. Mu ne guddi gi, comme nii ñu ci tollu tey, Yonent bi nee na na ngeen ko dundal. Xoolal Maam Ibrahima mi ñu may occasion bii ñu fanaane dundal guddi nisfu Sha'baan. Bu ëllëgee nag fa suumu nahaaraha, ngeen oor bëccëg ba. Wa shahrun turfa'u fihi al-a'maal ila rabbil alamin, la Yonent bi wax. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im. Mu ne guddi la boo xam ne si la ñuy yéegal jëf yi. Turfa'u fihi al-a'maal ila rabbil alamin. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im. Kon koor am na solo de. Ci gàng ay ulcère ak yooyu moom jaral laa bañ a oor ëllëg. Mooy boo nga dàq train déwén. Da nga ñaan Yàlla fekk. Mu ne mën yi Yonent bi, dama bëgg samay jëf yéeg, te buy yéeg fekk maa koor.
Ci la Yàlla wàccee aaya bi mu farataale koor. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun.
Wallaay dëgg la.
Moom yonent bi moo wax démb ne Rajab sahrullahi, Rajab bi maam Kumba Ndoy rañaane wuti boroomam, Yàlla tànnal ko weer wi yéegal ko ci moom maam Kumba Ndoy ak a tedd.
Ndeysaan.
Ca Rajab booba ca la bàyyi laay jàng.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dellu fi jàng dem Faati.
Lappal.
Dégg nga, làbbali yoon bi moom
Leen bañ
Dégg nga, mu dellu fi jàng dem Faati. Ki làbbali yoon wi moomaat.
Leen.
Bu leen bëccee ba maati ku bañ wile waa bi xaaraani.
Dëgg la de.
Parce que bu la rëccee ba déwéniti rek di nga ko fekk. Mag ñi nee nañu dañu toog ci mbaar mi. Bi ñu toogee ci mbaar mi, xam nga ca la ñuy ràbbaat mbaar yi. Ay laay ngi toog. Ndax Yàlla day bëgg lu mu def mu am lu koy see. Mag ñi ba bàyyi lay nettalee jàng xam lanu gën a muy kon muy sunu ëltine ja. Ca yoor yoor ba ca mbaaram noppalu ga. Nee na dañuy waxtaan ba mu yàgg ñoom ñëpp ñu fàtte si dina te dafa neexoon waxtaan.
Ndeysaan.
Ca laa biir ga azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kooku jiitu muy oote mu ngi ci xolam. Ndax bu Yoff daan am géej gi daan kaaya daana leen ñaanal. Bu leen ñaanalee rek lépp toog.
Lépp a tuur. Billaahi.
Waaye gis nga waxtaan wa ak waxtaan wu yiw wa ak xam-xam ba bu daan toog ci mbooloo dañuy faral di ko déglu ba mu yàgg mu mel ni dañ ko fàtte. Am diir ba mu yàgg am ku ne waa ani Limaamu Jaw, ndekk booba dem na ba dellu si. Nee fàtte boobu moom ci la ñuy muy firndeel ne waxtu woowu Jibril jël na ko ànd ak alburaax uti borom ci Rajab yi la xewoon.
Ndeysaan. Billaahi.
Te la yéegal maam Kumba Ndoy mu baaxam Kumba jàngata bàyyi laay jàpp lekkatul naanatul di tudda Yàlla. Keroog ba ñu demee si Tafsir Njaga Gay ni ko Limaamu day dof na moom daal deew ak waajuram daal moo tax mu bàyyi lekk bàyyi naan. Mu ne yéen di gisul li muy lekk, waaye li muy lekk maa ngi koy gis mu jóge kaw asamaan di wàcc ci biir néegam, waaye yéen mënu leen kaa gis.
Ngeen ñëpp.
Moo gën ñëpp.
Wallahi.
Mu laaj malaan ya commencé tudde Yàlla. Ñu delluwaat ci moom nekk lañ la doon wax de yaa nga ko def de, waaye Limaamu mii day dof na, mu nga sàngoo ay malaanam rek di tudde Yàlla. Mu ne leen dof di tudde Yàlla. Dof di tudde Yàlla de. Limaamu moomu ngeen ne dof la. Penku yi penku dinañu ko xam, saw yi saw dinañ ko xam, ndijoor dinañ ko xam, càmmeñ dinañ ko xam. Rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattaxisu wakiila. Amdan lahu bi tulu'i shamsi maghribana.
Mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa. Baat boobu nu bàyyi lay indi. Fattaxisu wakiila. Ngay mel ni ko koy avertir. Moo tax bu ne hamdan lahu bi tuluui shamsi maghribana faradda layla nahar ba'da zulumaat.
حمد الله بطلوع الشمس مغربنا فرد ليل النهار بعد
Xam nga moo tax ndeysaan damay xool hymne national ba mu yàgg, ma ne ki ko bindee nii dafa mel ni dañ ko doon wax loo. Ah, mais c'est tous boo ko frappé les balafons. Ñun ñu ne jaayu leen, yoruñu ko war, yoruñu balafon, jaayu leen gañe ngi.
Yaay leen yéen gañe ngeen Seydi
Mu ne mais c'est tous moom loolu la xam àdduna. Boo ko frappé les balafons, le lion rouge a rugi. Ñu ne kay ngeen jëloo tabaar Mu ne d'un bond s'est élancé, dissipant les ténèbres, soleil sur nos terreurs, soleil sur notre espoir. Mu ne hamdan lahu bi tuluu'i shamsi maghribana faradda layla nahar dissipant les ténèbres, soleil, shams, mi yonent bi sur nos terreurs. Esclavage jeex na, colonialisme jeex na, suñuy terreur jeex na, sur notre espoir mooy le Sénégal. Yàlla nag xoolal rek nga ay lay Yàlla nag ak rabbul mashriqi fii kan wal maghribi fa jëm. Inna alladi farada alayka alquran la radduka ila ma nekk nag qul rabbi. Dégg nga, ya'lamu man jaa bil huda mahdi wa man kaana fi dalalin mubin. Waaye xoolal yi ràbbante rek. D'un bond s'est élancé, dissipant les ténèbres, soleil sur nos terreurs. Lëndëm am nga terreur, nit bu la terroriser kenn dootuñu terreur.
Waaw waaw.
Ba bay lay feeñe la esclavage jeex.
Waa jàngoog dëgg la de. Du deñ.
Waaw.
Waaw waaw.
Daal di ne nag fii ma ootee lépp dina ma fi fekk. Colonialisme jeex, jant ba leer na, lëndëm daw na. Soleil sur notre espoir muy le Sénégal di dëkku yaakaar. Su tey pétrole beeg gaz baa ngi fekk àddina bépp am nu bàyyi xel. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattaxisu wakila. Bàyyi lay ñëw ba ko tubaab yi song si mën a mag yi yëkkaloo ma leen ab yet, lékkaloo ma leen jaas, yëkkaloo ma leen paak, dem leen ngeen tuddee Yàlla, bàyyi ma ak Yàlla, tawakkaltu ala llahi wa kafa billahi wakila fattaxisu wakila.
Keroog la jant fenk biir Yoff, xërëm ya tiit naa ñu naan sa leeri baay la.
Léegi nag mu ne ko boo bëggee mu leer, inna allazi farada alayka alqur'ana la raadduka ila maad.
Wa man huwa fi dalalin mubin. Man jaa bil huda man huwa fi dalalin mubin. Lu xew te yonent bi wàcc na ba pare, mu ne laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin. Ala almuminin fi dalalin mubin. Waaye gars yi def déglu ngeen bu baax. Ala almuminin fi dalalin mubin wallazi ba'atha fil ummiyina, la on peut comprendre, rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wal azizul hakim.
Bay laay amul maas.
Zalika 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 fadlullahi. Kan mooy fadlullahi? Kan mooy gën ji mbindéef? Yonent bi. Zalika fadlullahi, ki gën ci yéen, yuutiihi maa koy jox waa Yoofa, Cambérène nag, Malika, yéen waa Laayeen yëngu la ah. Yuutiihi man yashaa'u wallahu dhul fadlil azim. Yàllaa ngay reelal tey. Wa axarina minhum la radduka ila maad laqad manna Allahu ala almuminin ba'atha fihim rasulan minhum. Ak garaaw ay te kat gis nga ndeysaan borom xam-xam yëpp xam nga lan la ñuy laaj la dellu sa geneen bi Seex léegi waa Iran xam nga loolu lañ gëm.
Ndeysaan.
Wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim, moom lañ koy lay léegi. Mais am na bu gën a leer. Laqad manna Allahu ala al-mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mais loolu dafa yéeme. Yàlla bëgg a xéewalaat yi jullit ñi, jël ci ñoom ak jullit ñi ñoom yónni waat ci ñoom.
Maa la ko wax.
Mais loolu dafa yéeme, loolu fan la amee?
Waa jàngoog kenn du moom.
Dama laqad manna Allahu ala al-mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim ne yatlu alayhim ayaatihi, mu andi xutba ba.
Wallahi.
Wa yuallimuhum al-kitaaba, ca la ñu jàngal alxuraan ci leen faram fàcce, wal hikmata, ca la bàyyi lay defee kéemaan yi. Damay wax naan waaraatewub bët ku mu mënul si yow dara bu noo ko du ma ta wax.
Wallahi. Dëgg la.
Bàyyi lay li mu fi def lamaa dee ñi naan seen maam rëndal géej ba na dem ma da rëndal géej dafa yomb.
Aha. Yombut de.
Dina rëndal na géej ba mu sës sam.
Samp kër ya.
Kër ya lii dafa leer mooy rasool bu man na ko def moo yeyoo xilaafate lii yoo walaay amul
Xam nga xoolal rek, damay dugalante, dama bëgg ngeen teewlu bu baax rek. Bàyyi lay mooy démb mooy tey te lépp a fekk alxuraan.
Wallahi.
Rabbul mashriqi wal maghribi benn ngoog. Inna lazi farada alayka alquran la radduka ila ma'ad ñaara ngoog. Ba pare ne qul rabbi a'lamu man jaa bil huda bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Ah, bil huda du maa di yoon taxaw fii dalalin mubin, mu tudde ay jullit wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Nekk jullit dina dem ba nekk ci réer bu biir. Xam nga looloo tax bàyyi lay def ni wala daalin amin, wala daalin amin, wala daalin amin, ngir ñu bañ a bokk ci jullit ñi réer. Wala daalin amin, wala daalin amin, wala daalin amin. Laqad manna Allahu alal mu'minin wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Fële huwa allazi ba'atha fil ummiyyin la wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Waaye kon ani ku nekk ci njub.
Ndeysaan.
Waaw sax gis nga déglu sëñ bi ni mu leer. Kaanu min qablu fi dalalin mubin. Loolu nag war a xew nag ci saabaat yi.
Soo demee neel àjjana na sañse. Mu nekk nii Jibril dem na bu yàgg ne xayru xalq lay juddu na. Bu anniversaire juddoom ñëwaati ci dellu seen na nga sañse. Waaye kon àjjana bu tax ma sañse ko dul ñëpp.
Aljana ngi xaar di sañse.
Waaw, commencé na la ko de.
Yaay.
Safara ngi xaar di gaa yi weddi Maam Limaamu. Aljana ngi xaar di sañse gaa yi welu Maam Limaamu. Safara ngi xaar di gaa yi weddi Maam Limaamu. Aljana ngi xaar di sañse gaa yi welu safara ngi xaar di
Naj'aluhumul waarisiin. Nekk loolu rek ci Yàlla bëgg ñi ñu doon esclave colonisme dañu néewal doole, Yàlla ne maanaam ma xéewal leen ñooñu ñoom it. Wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ard wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum alwarisiin. Xam nga Yàlla dafa mën a wax nekk rendez-vous pour ñoom ñii la ñi ñu doon jël seeni maam ñi nga def ay jaam di leen néewal doole. Bàyyi lay ne bul ba tourné na ña mujje woon jiitu, ñi jiitu woon mujje. Yàlla ko wa naj'aluhum a'immatan. Bàyyi lay Yàlla jiitalu. Xam nga fan la xaral ak Yàlla yi tey? Wa naj'aluhum waarisiin. Nekk du nu andi lu bees daan lay doon na la gën. Nañu dégg xaral ak Yàlla pour mu jiital nu day jël li gën te dem Muhammadu Rasulullah, Isa ibnu Maryam, ulul azmi yëpp mu andi leen daal dina koy donale. Bakkaatu sabaana ñeepanaan marwaa guray ñi daan dundee kana. Jésus ne les premiers seront les derniers et les derniers les premiers. Waaw, kon léegi seen bàyyi lay bu leen boobu bàyyi lay mën a wax lii moom moo su bakkaatu saabaana ñeepanaan marwaa guray ñi daan dundee. Su bakkaatu 124 000 yi, 124 000 yëpp la ne uyu si nanu yonent bi boo dee bàyyi lay. Moo tax mu ne su xakaatu saabaana ñeepanaan marwaa guray ñi daan dundee. Dégg nga de, 124 000 yëpp ñëw nañu. Kon kay Yàlla li baaxoon lépp ca tubaab yi mu dajale lépp jox ñu ko ñun ñi daan néewal doole ci biir kaw suuf. Nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ard wa naj'aluhum a'immatan jiitu na wa naj'aluhum alwaarisin. Kon kay lépp loo ko tam noo doon na maa di yokk sax. Ibnu Hasan Seydina Limaamu abo ise Bu leen werante baatu góor ga siiw na di dëgg ne te déggandoo de wóor na. Appel siiw. Kan mooy dégg appel de fëx dem Tuuba? Amul. Ba fëx Tiwaawan am na, ba Kaolack ñépp a Yoff. Kon kay mooy ne baat bi fenn rek la jube, fenn dong la jube. Ñu ne appel xel yépp Yoff lay dem. Mu ne nit ak jinne ka déggandoo. Ren dafa am chrétien bu ma seet si, mu ñëw ci yoor yoor gi. Mu ñëwee ci yoor yoor gi, musul teew si xew yi diine yi sax. Wëllëre mu ñëw toog fi mu toog ba mu yàgg, ah, ñuy dalal nit ñi ne leen nit ñi jinne ñuy daje ci forum bi. Mu naan jinne, jékki rek benn ndawal jinne ni cëpp ci kanam. Wallahi alazim. Naan xool nga leeri Seydina Limaamu. Mu ne kii lan lay wax ni donc kii fan la jógee? Nee na mu xool nit ñi ni ñu seere, mu xam mu ni fii nit mënu fee jaar ba si moom. Ba mu yàgg mu ne ko dafa am ñu ma àndal sax, xaaral ma dem ci ñoom. Nee na may xool ñi mu àndal ne nii rek sa topp nekk dem. Bu leen werante baatu góor gi siiw na di dëgg ne te déggandoo de wóor na. Ba mu yàgg. Waaye yow yii xew-xew yépp ñu ne kat li Ibrahima wax sànq, bu dul woon nag ni su saabaan appel du am de. Da ngay juddu doora wana ma doora mën a oote. Lii mooy sunu mawlidu nabi fi laylatin.
Mu dal ci Asras 1261, waaye bu doon 1255 ba ñuy wax day moy. Najul Hasan nisfu. Bu ko defee Shaabaan shahri mu juddu si muy sunu guddi gi tey. Guddi gi ci la xayru xalqillaahi dellu si ci àdduna. Dama leen wax ne boo kontee ak dundam démb ak bu tey, latif la lay jox. 63 ak 66 mu jox la 129. Xam nga loolu jullit bu ko dégg di nga ne laay ñi caaxaan wér. Latifun bi ibaadihi, latif ga mooy mumul. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Mu judd ci nisfu Shaabaan, oote ci bokk Shaabaan. Te xoolal Shaabaan, Yonent bi juddu ci démb, faatu ci démb, rinaa ñëw ci démb, riñaanam dugg ci Shaabaan. Waaye xoolal, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Xam nga kan la wàcc ci weeru Shaabaan? Loolu yéemul. Borom salaatu ci weeru Shaabaan la Yàlla wàcce salaatu boobu ci moom, moom Yonent. Ci la ko wëlbati ko wëlbati itam, mu jóge Baytul Maqdis jublu Kaaba gi. Fa walli wajhaka shatral masjidil haram, haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Ca la wàcc ci masjidul qiblatayn. Kon bi ko Yàlla def loolu, mu ko wan ne que ni ma la wëlbatee ci Saabaan, noonu laa lay wëlbatee waat ci Saabaan ca dellu saw. Yooyu xew. Kon nu sant Yàlla bu baax. Ubbee loolu ngir ngeen xam ngëneelu guddi gi. Maam Ibrahima Séni li ko boole guddi gi, xam nga lan la? Seydina Isa démb Yàlla daka wanoon ngëneelu guddi gi. Ca la ñaane Yàlla nekk Yàlla nag ma boole ci xeetu Muhammad, Yàlla na nga ma boole ci xeetu Muhammad. Yàlla nangul ka ko Muhammad jur ko mu jur Ibrahima, mu dénk ko guddi. Guddi gi ca la nga ñaane woon Yàlla, ndax ngëneel yi mu gis ci ñaari rakk ku ko julli ci guddi ni ci Saabaan. Jaam Yàlla ba mu ko wanoon ba mu yéemu ne te defoon naa la bindoo ku mel nii la nga ne xeetu Muhammad ku ci julli ñaari rakk ci Saabaan ëpp li nga kii yoon junni yoon, te kooku kenn xamul ñaata la fan. Ah, Yàlla, Yàlla na ma boole ci xeetu Muhammad. Yàlla boole ko ci Muhammad bi baayam, mu nekk xalifa, mu jur maam Ibrahima Séni. Maam Ibrahima Séni Yàlla dénk ko ni su Saabaan. Booy seet Sénégal, ñaari mawlidu nabi yi fi nekk, benn bi maam Alaaji Maalik lañ ko siiwe, benn bi Ibrahima Séni lañ ko siiwe. Bu àddina demee ba xam ne lii mooy ñaareelu mawlid, kon fu ñu tudde maam Ibrahima Séni dina niroog tey ñu tudde maam Alaaji Maalik ci mawlid. Lu rëy la. Du dëgg. Nga defee ñu ubbee foofu yemale fi ñu taw ci